Mbokk yi, ni ñu koy faral defee, dañuy jël benn bataaxal bind ko benn kilifa di ko woo si benn taxawaay. Tey suñu bataaxal ñu ngi ko bind madame Marième Faye Sall, moom mi nga xam ni moom mooy soxna si njiitu réew mi. Li ñu ko si wax mooy di ko ñaan ngir Yàlla suñu wàllum état bi mu sori ko. Dama ko ni yow soxna si njiitum réew mi, ministre Mbagnick Ndiaye moom nee na ministre yi yow lañu war a delloo njukkal buñ leen falee, ndax yow sa jëkkër mi njiitu réew mi su buggee fal kenn, soo ko nee falal kooku na ko fal, soo ko nee bul falal kooku du bul fal kooku du ko fal. Ñëpp dégg ministre Mbagnick Ndiaye lu mu wax. Loolu nag dañoo bëggoon rek nga dalal suñu xel ne ministre boobu Mbagnick Ndiaye daa juum, ndax loolu su fekkee lu am la, loolu ponkalum njaaxum la ci sunum réew mii, ndax réew mënut a doxee noonu. Réew li ñuy woowee état loo xam ni la lu ñu war a fulaal faydaal la, ndax ñun suñu dund bi ñuy dund nii état boobu moo ko ŋànk, te état boobu moom moo yor suñu kaaraange, état boobu moom moo war a doxal suñu koom-koom, te état boobu mboolee mu tëral yi ñuy tëral ci réew mi, muy wàllum njàng, njàngale, lekk, naan, mbay, sàmm, napp, faju, dem ak a ñëw, yooyu yëpp état moom moo ko ŋànk. Kon état du yëfu fo, état moom suñu dund yëpp tey état bi moo ko ŋànk. Te démb ak taarix dañu wane ne état yi, réew yi dañuy daanu saa yoo xamee ni ñu ngi tàbbi ci ay loxo yoo xam ne waruñu koo yor, yu mel ni yow say loxo, ndax xam nga ni yow soxna si njiitu réew mi jàngoo nu ñuy gérer état, xamoo nu ñuy gérer état, kenn falu la, kenn tabbu la, ndax mënees na laa ñaan di ko sàkku si yow soo buggee sax, maanaam ñun ñu ngi lay delloo njukkal boo bu sa dayoo yem, waaye ñu ngi lay ñaan yow nga sori suñu wàllum état. Te it ministre Mbagnick Ndiaye daa wax leneen loo xam ne lu njaaxal la. Nee na daal bi muy indi lay lu tax mu wax loolu, moom da laa bëggoon delloo njukkal ndax yow da nga leen jàppale si wàllum ay moulin à mil yoo leen joxoon bi ñuy campagne électorale. Moulin yooyu ñu jox ko nit ñi ngir nit ñi votel leen. Loolu nag ñun tiit bi ñu si am mooy mbaadu yow mii sa fondation boobu fa nga jëlee ay koppar jox ko ñoom Mbagnick Ndiaye ngir ñuy politique. Loolu su amee de tubaab bi loolu ñu ngi koy woowee détournement d'objectif, maanaam daal wàcc yoon, ndax fondation bi li ko tax a jóg mooy dimbali ay néew di doole. Kon fondation warul jëli koppar di ko jox ay politiciens pour ñu dem di jëndi ay vote. Te loolu it ñu ngi lay ñaan lu mel noonu bañ a am. Su fekkee li ñuy wax dëgg la, man dëgg la ak dëgg la ñun moom xamuñu, mais su fekkee dëgg la ne yow da ngay tabbi ay ministre rek, da ngay kii nangam sàngam, loolu ñu ngi lay ñaan kàttan boobu suñu borom jox la nga fexe ba dimbali sa jëkkër gi njiite réew mi mu teg yoon wi si siraatal réew mi si siraatal mustaqim yëpp jàppandi. Ndax jiite suñu borom ku mu ko jox rek daf la nattu te dina la ko laaj. Ku la dimbali nag mooy ki lay jàppale ba nattu woowu yen boobu nga yenu ko si nu mu gën a maanu, si nu mu gën a maanoo, doo faral kenn, doo parparloo, doo galgal, doo def naka sa dul noonu. Te nga fexe ba indi ay coppite ci réew mi, fexe ba yow am ay yoo xam ne da nga ko fi def ba sunu sëtaata sët sax bu ñu ñëwee ne ah lii de kii fi doon jiite moom moo ko def. Ñu ngi lay ñaan nga dimbali sa jëkkër ci loolu. Lu ko da ngay jiite suñu borom da lay jox nguur nga jalgati, soo moytul nag nguur moom day doon loo xam ni bu lay nàmpal day neex lool, waaye bu lay feral soo moytul fer boobu day naqari lool. Ñu ngi lay ñaanal nag yow mi nga xam yaay soxna si njiitum réew mi, say mbir jàppandi, nga am taxawaay bi nga xam ni moom la suñu borom gërëm si ku borom këram di jiite réew. Te it di la ñaanal nga am jàmm ak salaam. Wasalaam. Mbokk yi, tey sunu jotaay Sénégal sa kanam ñu ngi ci ànd ak Babacar Mbaye Mouskat, ñëpp xam ko si taxawaayam si bootu ak ànd ak Karim Wade, ak Maam Gamou Faye. Maam Gamou Faye it jiite kuréel goo xam ne ñoom it dañuy jàppale Karim Wade. Maam Gamou, yow sa message lan la?
Sama message mooy le 31 incha Allah, ñëpp fépp, bépp sénégalais boo xam ne yow tu es épris de justice, nga génn wane sa mécontentement par rapport ak procès bii nga xam ne man je le prends pour un procès politique, parce que man gëmuma procès bii nii di am, gëmuma ce qui peut en découler, gëmuma loolu.
Maam Gamou nag, da ngay bàyyi nag ba procès bi am ñu xam ndegam gaañ am nañ firnde wala amuñu firnde tamit.
Début bi depuis le Non, procès bi procès bi mënuma koo teree am, mënuma koo teree am, mais dama
Waaw. Léegi non, procès bi, yow procès bi bu ñu demee dinañ xam ndegam liñ koy jiiñ am na wala amul.
waaw.
Léegi kay bàyyi ba procès bi am.
Ma ne loolu sax mooy man je n'ai aucun doute si Karim Wade ne moom.
Mais parce que moom nga faral, yow fi mu toll nii waxu parloo ngay wax.
Non, du tout, du tout. Xam nga lu mu yéen yow ku jógee, comment dirais-je, 4000 milliards, 700 milliards ba 117 milliards, kooku mën nga koo gëm.
Mais yow xamagoo, yow xamagoo.
Gis nga ku la dig Ah
Karim tamit 117 milliards bëri na de. 117 milliards.
man la 117 milliards yooyu sax seeni tâtonnement, c'est-à-dire ñoom toujours heure bu instruction.
Yéen daal Karim jëlul dara daal.
Mais Karim dafa liggéey liggéeyu boppam am na, mais dina am te waxuma ne dafa am 117 milliards, ñoom ñoo wax ne dafa am 117 milliards.
Ci la amee 117 milliards. Moom ñaata la am? Ñaata la am?
Karim moom xamaluma ko dara, gis naa ko daal mu yor yu baaxam, yor teraanga bi baax.
Waaw, kon yow waaw, yor na teraanga, waaw, teraanga yu baax.
Loolu leen métti.
Waaw.
Xam nga Sénégal jalousie boobu la ñuy bàyyi, dañuy bàyyi nit yi nekk seen happiness di jouir si li nga xam ne Yàlla moom la leen baaxee, parce que ku ne am na lu la Yàlla dafa sàkk cinq doigts mais yemalewu ko.
Déedéet.
Donc certains sont nés pauvres, d'autres ban modestes, am na ñoo xam ne kii supérieur.
Bon, mais maam Gamou, dafa am benn affaire bu am tamit. Xam nga yow Karim Wade nga àndal, moom nga faral, donc lépp looy wax da nga koy layal. Mais yow non, loolu c'est normal tamit.
Non, mais nañ ma yeey.
Waaw, très bien, foofu laa doon ñëw. Léegi yow pour ñu yay la, yow fu mu toll nii yow xamuloo ndegam Karim jël na wala jëlul, yow xamoo.
Waaw.
Man mii di wax xamuma. Léegi nag ñoom nee nañ bu ñu koy àtte dinañ indi firnde yi. Kon nañu muñ ba boobu.
Léegi man léegi nag man lenn mooy sama problème ci procès bi: nañ ñu dimbali ngir Yàlla war a suur, may ñu ñun citoyens yi nga xam ne bëgg nañ fekkee procès boobu, parce qu'ils ont parlé de procès public.
Mais munul nekk nag, ñëpp mënuñu fa dem, xam nga.
Non, je parle pas de ñëpp, c'est-à-dire ku mu ko jaral di nga teel a jóg wala sax s'il le faut nga fanaan.
Non, yéen ñi yow déjà rek seen kuréel gi ay 500 ngeen, yéen rek mun leen fees foofu te loolu àttekat bi du ko nangu de, day vider salle bi parce que sinon kenn du ko mën def dans la sérénité.
Non, c'est-à-dire qu'il laisse entrer les gens qui peuvent entrer.
Mais loolu du mun nekk parce que tey procès Karim Wade
Kon boog nañ ñu dimbale, comme que ñun mënuñoo dugg, nañ ñu fexe comme li Babacar Mbaye, je le rejoins, nañu bàyyi journalistes yi ñu filmer affaire yi, voilà, génne ko dans le monde entier.
ñu médiatiser ko, loolu cirque lay nekk.
Ba tey na doon cirque, mais ñoom seen défaite dama bëgg mu fës ci peuple, devant le peuple sénégalais et l'opinion internationale.
Demande sociale la.
Waaw, mais loolu tamit bu fekkee Karim daa jël ñu indi firnde yi tamit di ngeen rus de yéen.
Man la Karim, j'ai confiance en lui, confiance ci li nga xam ne liggéey boo xam ne
Bon, yow donc sa message daal moom mooy nañu fexe ba procès bi ñëpp, waaw.
nañu fexe tamit ba nga xam ne dal dans, xam nga, parce que ñun suñu leader loolu la xam.
Mais nag dal bi nag yéen la, dal bi mooy yéen yaa leen war a dal.
Non, ñun li ñu war yëpp dinañ ko def, parce que nous sommes des démocrates libéraux, xam nga, ñun moom mooy loolu dañoo dal.
Très bien. Waaw, aywa. Bon, Bakar, yow lan mooy sa message?
Donc message bi mooy le jour du procès, que le droit soit dit. Maanaam ñu wax dëgg gi fi mu féete. Su Karim dëngalee, ñu rëq ndigam, bu jubalee, ñu bàyyi ko.
Ànd naa si.
Beneen bi mooy que ne ñoom rek ñoo mën di dal. Ñoom ñoo mën di dal. Parce que ku ne am nga sa àq ak sa yelleef. Dem taxaw supporter sa doomu aadama. Équipe nationale buy football dafa am ñu koy supporter.
Dëgg la.
Tey man su ma amoon nattu ci police ñu war ma jouer, sama ni dañu ñëw taxaw supporter ma.
Wax dëgg.
Nañu bàyyi ñu dem ñu supporter ñu, encadré ñu. Ñu loolu rek lañ soxla. Beneen bi mooy que ne
Mais nag tribunal du stade ah.
non, du question maanaam ñaata procès ñoo gën a mag ci àdduna bi nit ñi taxaw ci.
Nañu waxante dëgg nag, Babacar.
Parce que man nit ñi taxaw dem seeti, dem jàpp seen nit. Beneen bi, pour jàmm mën am ci réew mi, Macky Sall dafa jóg taxaw mu ne dafa indi rupture. Te képp koo xamante ne yoroo nga alal réew mi, soo fi génnee war nañ laa mën a càmbar. Am na ay ministres yu fi nekkoon, génn nañu, nañ leen càmbar. Am na ñaari premier ministre yu fi nekkoon, génn nañ leen càmbar. Ndax ñu ngi wax ne Hissène Habré xaalis bi ñu ko war a jugé dugal nañ ko, xaalis ba xamuñu fu mu jëm. Beneen tamit, milliards yi ñu collecté woon ci mbënd mi defoon ko ay téléthon ak radiothon, gisuñu ci dara. Donc kon alal jooju war nañ ko mën a ñu saytuwaat xam, parce que ñoom ñoo fi taxaw déclencher la traque des biens mal acquis. Te jàpp naa ne buñ ne traque des biens mal acquis, Ablaye Wade yorul woon benn ministre rek muy Karim Wade, yoroon lu ëpp 150 ministres ci magistère am.
Déedéet. Waaw.
Mais tey boo xoolee ki ci ëppoon responsabilité mooy sunu njiitu réew tey muy président Macky Sall. Donc tey bu fekkente dañuy wax Karim Wade moo war a leeral, man jàpp naa ne moom ci boppam mu war a am courage, am ngor, taxaw soumettre devant le peuple sénégalais, comme ni mu ko wax, restituer tous les biens yo ko Ablaye Wade joxoon au peuple sénégalais.
Beneen bi Moom président Macky Sall, parce que bu waxee ni moom avoué ni moom li ci ëpp ci alalam ci privilège Ablaye Wade la ko amee, waxantuma naa Karim Wade, doomu Ablaye Wade ci benn côté.
Président Macky Sall.
Ñaar ba mooy que ne dañuy bañ corruption di am, parce que am Marème Faye Sall am na benn interview bu wax mu ne daf koy dikkal des fois am ay dossiers yu lourd yoo xamante ne jëkkëram Macky Sall du ko mën a gérer. Moom mooy laaj ñu jox ko dossier, moom mu gérer ko. Te def naa interview yéen ñëpp dégg nga mu ci télé, mu ci rajo.
Ah, man dégg Moom wax na loolu.
Dinaa la envoyé lien bi, am naa sa Facebook, dinaa la envoyé lien bi. Moom ci boppam.
Yow dégg nga Marème Faye Sall wax loolu?
Dañ ko bind, interview la, mu ne il lui arrive des fois am ay dossiers yu lourd yoo xamante jëkkëram du ko mën a gérer.
Wala est-ce que dañ ko dégg moom mu génne ko si Non.
Lu ñu bind la, lu mu am. Interview la.
Non.
Man kay fi mu toll nii.
Bind bi moom, xam nga n'importe qui mun na bind dara, mais est-ce que yow Babacar, sama laaj
Si le temps me le permettre, ma indil la li waa déglu ma.
laaj Mooy ndax
Li ma lay wax, preuve bu leer naññ laa lay wax.
Non, waaw,
Dama ko lire, mu wax ko, ñu interviewé ko.
Très bien. Léegi Man li ma laaj mooy, Babacar, ndax yow dégg nga Marème Faye Sall mu génne si gémmiñam kàddu googu?
Point par point. Du ma ne dégg naa, mais lu ma lire la.
Très bien. Non, lire boobu tamit nit ñi
Non, si, non, mais donc doo ñëw nga interviewé ma.
Kan moo ko interviewé?
Dama fàtte ban site la.
Ah, Non, loolu amul, yooyu manipulation la.
dama fàtte ban kii la, mais. Non, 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 c'est pas de la manipulation.
Waaw, après nga indi preuve yi.
Beneen bi mooy que ni li Mbagnick Ndiaye wax dafa dëggal loolu Marème Faye Sall waxoon. Ba pare tey leer na ma ne tey président Macky Sall dafa noonu ku gagné dinañ la ndàmpaay, ku gagné dinañ la sanctionné. Mais am na ci ñoo xamante tey mu ngi mel ne tey nga jóge ci équipe nawetaan, ñu jël yóbbu la, ñu yóbbu la équipe nationale. Am na ñoo xam tey xamuñu dossier ministère, amuñu yenn fonction yi ma aussi, ñu jëlee leen directement ci banlieue wala ci base bi, yóbbu leen directement poste la ñu demee. Kon loolu dafay wane Macky Sall am na ñoom xamu leen, dañ ko propose pour ñu di leen. Kon moom dëggal na ne ñun Macky Sall la ñu fal, réew mi jàmm lañ ci bëgg. Diggaate yi mu fi defee woon na ko wax fii nag. Fi may daane la mooy que ne damaa bëgg problème mu góor jigéen bi ñoo Sénégal ñu leeral ko. Parce que le 5 ak le 6, Barack Obama dafay invité 51 chefs d'État africains. Te problème majeur bi ñu fay wax maanaam mooy problème mu GLGB, maanaam mooy gay, lesbienne, bi ak transgenre, moom lay waxtaane. Donc am na alal ju leen war a dimbalee. Tey chantage lay doon ci maanaam loi yooyu nga xam ne ñoom moom lañu bëgg a daga dañ fii Sénégal, que imam yi Korite geeg Tabaski yëpp nañ ci xutba, ñu waxtaane ci, ñu édifier sur le sort.
Mais nag foofu yéen jot leen information bu baax. Nit ñi dañuy xaw a wax nii, mais.
Kon ñun jaratu kon ñun jaratu ñuy gëm journaliste li ñuy wax ak li ñuy bind, kon jaratu ko.
Sommet boobu Xam nga léeg-léeg gars yi dañuy xumbal noonu ak fuural, mais sommet bi li ko tax a jóg mooy wax ci wàllum sécurité, wàllum gouvernance, wàllum gouvernance.
Benn pàcc la ci. Pàcc la ci.
Ak wàllum développement.
Développement.
Yooyu mooy.
Les leaders, les futurs leaders africains.
Loolu mooy ñetti pàcc yi ëpp solo ci sommet boobu. Wàllum kaaraange, wàllum gouvernance, nu ñu yore réew, ak wàllum développement, suqaliku. Léegi nag yeneen yooyu ñu si wax yëpp nag, est-ce que bokk na seeg bokk si, amaana ñooñ dugal ko si wala duñ ko si dugal, mais ñii dañuy fural rek, loolu bokkul sax. Boo xoolee agenda wu sommet bi, loolu bokk si.
Ba léegi kon ñun léegi ñun nañuy mettre en doute kon waxi journaliste yi ak li ñuy bind. Parce que yéen parce que non, wuy ma, ñun mënuñu, yéen ngeen dañuy informer suñu waxee ay kii.
Est-ce que Agenda sommet bi gis nga ko?
Gis naa ko, loolu mu ngi ci biir, parce que ki nga xam moom lañu dénk dossier bi, benn femme la, je peux pas citer son nom parce que tellement que c'est en anglais. Kooku ci boppam loolu mooy point central la pour bu mu ko mën a def.
Waaw, déggoo li ma
Ba ONG jàppale ci boppam ñu def ci benn communiqué.
Non, déggoo li ma mooy maanaam yii mooy ñetti
Ak waa Mbañ Gàcce mooy collectif
ñetti axe majeur yi nga xam ni moom mooy yor sommet boobu. Léegi nag du ñàkk dina am ay affaires yu ñu si jéem a dugal, mais de toute façon foofu tamit dañu war a dal, parce que président Macky Sall bi fi Barack Obama ñëwee wax na ko ba mu leer ni ko ñun Sénégal Loolu ñun parewuñu pour dugg si.
pareegul. Le Sénégal n'est pas encore prêt.
Waaw, loolu la wax ba mu leer. Ñun loolu mu ne leen ñun loolu du suñu aada, du suñu cosaan, du suñu diine.
Man gëm naa ni moom président Macky Sall du ko fi def, mais peut-être les lobby yi nga xamante ne ñoo koy dimbali ci ay koppar di ko kii, ñoo koy jéem imposer, mais moom nañu leeral s'il le faut mu gedd seen alal.
Non, mais moom wax na ko ba mu leer, nee na Sénégal vraiment ñun yooyu, xam nga naa la wax dara, gis nga Sénégal, xam nga affaire góor jigéen yooyu du suñu cosaan, du suñu diine. Te Sénégal lépp loo xam ne du cosaan du diine moom du am benn chance pour dugg fi. Ñu ngi lay gërëm. Babacar Mbaye Vraiment yéen jàppandal bi ngeen jàppandal Karim Wade.
Ñu leen di sant bu baax.
Karim Wade amal na leen njukkal. Yow tam maam Gamou Faye, ñi lay gërëm si dëkk bi fii. Ñu bàyyi leen léegi ak seen jàngat bu njëkk si bés bi.